Guerre bii di dox ci diggante Ukraine ak Russie, ndekete doomi sénégalais yi muccuñ ci. Mbokki démbi réew mi, asalaamaaleykum. Malick Diop mi ñuy dégg ne jàpp nañ ko ci Ukraine, ndeke am na beneen doomu Sénégal boo xam ne la ko ca dal doy na waar. Yal nañ Yàlla musal. Ñoo ngi ak magam Moustapha Mbaye ci ligne bi, mu wax ñi beneen doomu Sénégal boo xam ne mu ngi dëkk ci région bu Kaffrine, ci dëkk bi ñu naan Maabo. Mu nettali leen mbir mi nga xam ne dal na frère am boobee ci Russie. Ñoo ngi dañu naan coow rek dem fekki Moustapha Mbaye. Ñu ngeeg Moustapha Mbaye ci ligne bi. Ñu ngeeg Mamadou Moustapha, ñu ngeeg Moustapha Mbaye ci ligne bi. Mamadou Moustapha.
Waaw.
Mamadou Moustapha, nga am sa frère boo xam ne moom itamit bokkoon na ci mbir mi gannaaw bi ñuy wax mbiri Malick Diop moomee nga xam ne dañ ne soldaar yi Ukraine yi ñoo ko téye. Yow itamit sa mag boobee nga xam ne moo Malick Diop moomee taxul ñu soree sax fu ñu dëkk, ndax ñoo bokk seen ndukkumaan gi di région Kaffrine, bokk ci nu Saalum gi. Lan moo xew ci sa frère boobee?
Kooku noonu dafa demoon fee, dafa nekkoon fële Qatar.
Dafa nekkoon Qatar.
Waaw. Léegi moo am Qatar ay problème foofu. Léegi moo ko tax a ñibbi si quoi.
Mooy kii ñuy wane ci image bi, waaw.
Waaw, léegi après moom ba mu ñëwee, dafa def fi ay un mois yooyu noonu rek.
Sénégal.
Waaw, Sénégal, waaw. Après mu ne ma day dem Russie quoi. Léegi ba mu demee Russie, léegi gars yi dañ ko jël, ñu dugal ko foofu si armée bi.
Mooy ci Wagner bi wala?
Waaw.
Am na arme ba ñuy tuddee Wagner, maa koy dégg.
Waaw. Mais moom nag si biir loolu yëpp waxuma ci dara. Waaw. Mais man dama ma toog un jour, benn waaye moo ma woo. Africain la, mais du sénégalais quoi.
Lum la woo?
Appel WhatsApp.
Appel WhatsApp.
Mais jotuma. Si la ma envoyé message. Après ne ma sa mag bi daa blessé quoi. Léegi bi ma waxee loolu, comprendre ma de. Léegi si laa ko jox sama benn boy muy wax ak moom. Léegi mu ne seen commandant moo ko wax ne ko sama mag boobu Aliou daa décédé. Comme que moom mënul ma ko wax directement, après ma jox ko sama boy boobu, moom mu wax ak moom.
Dafa bokkoon ci soldaar yi doon xeex ci diggante Russie ak Ukraine.
Waaw.
Si lañ la jox xibaar ne dafa ñàkk bakkanam, sa mag bi.
Waaw.
Après, waaw, ñëwal.
Mais ba tey nii man daal loolu laa si amagum lu ma lu mu loo xamante ni dégg naa ko si. Mais kooku.
Waaw. Ñëwal.
Ki ma ko wax noonu si armée bi la nekkoon.
Ki la ko wax noonu, africain boobu, ci armée bi la nekkoon.
Waaw. Mais moom nee na moom su tanee moom day demaat.
D'accord, moom dañ ko dafa blessé, nekk ci hôpital yi.
Moom africain la de. Waaw. Ñoom ñaar ñoom ñoo demoon ñu def formation, signé foofu contrat.
Mais moom moo
Léegi ñu dem, ñi blessé leen. Après ñu andi leen hôpital. Léegi bi ñu leen andi hôpital, sama mag bi Aliou nee na daa toog ba ci kanam, après nee na moom tane na quoi.
Moom Aliou, sa mag
Moom Aliou. Après moom mu delluwaat ci armée bi fële. Mu bàyyi copain boobu ci hôpital bi. Léegi waa ji nee na ñu toog ay jours nii rek, ay 10 jours yooyu rek. Seen commandant bi woo ko, jox ko sama numéro. Ne ko pour mu woo ma, wax ko na ko dafa décédé.
Maanaam dafa ñàkk bakkanam ci xeex bi. Yow buñ ko waxee ci ne ñoom, boo ne ñoom ñoo la woo, boo ne ñoo la woo, ñoom fan la ñuy jëlee sa numéro?
Waaw, loolu tamit lu ma xaw a jaaxal la. Parce que tamit man ñooñu ki ma woo noonu mosul am sama numéro. Peut-être yow foofu boobu dafa am numéro yoo xamante ni da nga koy joxe pour que soo décédé foofu ñu mën a woote seen mbokk quoi.
Booy dugg
Voilà, mais kooku moom mosul am sama numéro, moom grand copain bi ma woo.